Taxaw ak ba tey Sala, Papa Sala bi ñu lay nuyu.
Waaw fils, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu, di ànd nuyu équipe bi nga àndal yëpp.
Tey jëmm ji jóge fi di Thione Seck, yenn relation ngeen amoon ak loo ñu mën a seere ci moom?
Waaw, moom day sunu mbokk d'abord, muy relation mbokk, ba pare mu nekk sunu xarit, doon sunu mag. Man bi ma mujjee wax ak moom mardi passé lañ waxante téléphone, man ak moom, ci benn son bi mu woy naan chauffeur booy daw pour caaxaan. Sama benn jarbaat bu ñuy wax Góor a Jum jël air bi woy ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ma woo ko ni ko envoyé naa la benn son, mu déglu ko, woowaat ma ci guddi gi ni ma waa ki way lii fu mu dëkk? Ma ne ko sama jarbaat la. Mu ne ma kii de dama bëgg jox ma numéro, ma woo ko sama émission Ballago TV, émission ëttu diine yi, ma def ko générique. Ma jox ko numéro Góora, mu woo Góora. Ñoom Góora ñu wax ba pare, Góora woo ma ne ma papa kontaan naa de, papa Thione léegi la coupé ak man. Pour wan la ni kon ku oyofoon la, te nit ku baax, ku jullite nag, ku jullite, parce que man xam naa ci dara. Def naa ak moom émission biir këram, mais bi waxtu timis jotee, bi timis ji di waaj, dana ma nañu bàyyi lépp ba julli ba pare. Te loolu moom ku ko xam xam ko ci Thione. Te li Alaaji Bekaay wax léegi rek, woyam yëpp yàlla la. Moo xamoon na ni bis bii dafay ñëw, woy na ci moom, mooy ñi nga xam ne woy na ci woy dugal ci ay aaya alxuraan naan da ngay jël leer, yàlla day jël leer jënd ko dugal ko ci biir lëndëm, jël lëndëm dugal ko ci biir leer, léppam yàlla la. Sànq Bekaay mi ngi koy wax, woy na àdduna, woy na dëj, woy na àdduna. Moom dafa woy woy yoo xam ni génération fii ba ilaa ajalin musaman, génération bu ñëw da ngay mën a bénéficier wu ci ay woyam, ndaxte moom thème d'actualité la daan woy. Donc mu nekk sunu mbokk, nekk sunu mag ku baaxoon, yàlla jël ko, dañuy ñaan yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel, te njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo. Doomam ji nga xam tam mooy Waali, nga xam ni tànk boobu papaam ni doxoon rek ci lay dox, moom it yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba projet yi papaam naaloon yëpp mu àggale ko ak njaboot gi yëpp, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaal njabootam, di leen ko jaal yéen ñëpp, parce que presse beeg communicateurs yeeg artistes yeeg way kër yeeg ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk Thione. Kon Thione sunu lépp la woon, yàlla jël na ko, waaye dañ koy ñaan yàlla na ko yàlla sunu borom tàbbal ci àjjana yi gën a kawe. Jërëjëf fils.
Jërëjëf.